Doon ay doomu réew mi. C'est-à-dire ñu war ñu li ñuy bind, ñu koy teg ci ay keno yu leer ba image bu génnee, bu ko nit ñi seetaanee, du garaaw. Mais des fois, dama Yàlla jégal, suñu série yi seetaan, parfois da ngay seetaan série yoo xamante ne da lay wér ne lii nii amul Sénégal, parce que du suñu ay réalité. Léegi loolu nag, génération bii ñëw ci kanam, bii ñëw nii, bi ci topp, dañu am problème, parce que problème bi ñu am mooy dañuy jàpp ne Très bien, parce que dañuy jàpp ne lii mooy dëgg, dañuy jàpp ne li ñuy seetaan nii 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 mooy théâtre.
Seen kii di leen réer. Mais kon Jot na tey ngeen taxawaat dellu si waat culture Sénégal.
Bien sûr, jot na tey, jot na tey. Artiste te loolu artiste comédien yi kese ñoo ko mën.
Waaw, léegi loolu.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi siifur sunu seen YouTube bii di L'Avenir de Baol TV. Tey nag ñu fas yéene ne indil benn émission di leen ko présenté, ñu koy wax Gëstu Art. Gëstu Art nag, bu ñu ko waxee dina yaatu lool, waaye fii lay am rek ci seen sunu YouTube bi di L'Avenir de Baol TV. Kon mbokk yi, ñu leen di jox dig daje à partir de samedi 22h, ngeen xaar ko fii ci seen sunu YouTube L'Avenir de Baol, te bu leen di fàtte di abonné wu pour ngeen di mën di jot suñu yeneen vidéo yi.